Buuba, lan ngay wax ñu lay seetaan pour ñu dimbale?
Man dama
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni mi ngi safoo seen bi di Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique, chaîne bi nga xamante ni day yëngatu si wàllu yaru diina islam. Ah, tey nag émission bi di émission Yalwaan, kuñ si fas yéene àndal muy benn mbokkum jullit boo xamante ni da doon sàkku ndimbal si ñi nga xamante ni ñooy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, te nekk Sénégal ak bitim réew. Ndax moomee di wax de, déggoon nañ ko suñu micro, mu yëkkati ay kàddu di wax ne moom moo ngi daan doole, waaye dafa am benn rakkam boo xamante ni Yàlla da ko nattoo muy laago. Ñu gën koo miinee si kàddu gi, ngeen baal ma ko sax, lafañ. Mu waxoon ne moom mu ngi daan dooleem, waaye lim am presque daanaka si faj yenn soxla yu ndaw yi rek la man. Di sàkk si jullit yi pour ñu dimbali ko ngir mbokkam moomule mën a toog bañ yalwaan. Kookee ñu leen di wax, ñi taataan lenn ci ay kàddoom mën a ñëwaat ci faram-fàcce gi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xamante ne ngi safoo seen bi di Mahmoud TV. Ah, ñu fas yéene dalalaat keneen ki nga xamante ni suñu mbokkum jullit la, yor benn mbokkam boo xam ne da ko fi indi, mu ñëwoon si ziar bi, teewee li nga xamante moom moo jëm si ndaje bi nga xamante ñi ngi koy wootee Daaray Koki chaque at. Ñu teewoon fi ngir wuy si, waaye teewoon fi itam ngir jullit Yàlla yu fi teewoon wala jullit yi fi ñëwoon di wuy si ngir ñëw barkeelu si ñoom, dimbale leen si wàllu wërsëg. Ñuy wax ne ah, mbokk yi de ñuy gis Yàlla da leen nattoo seen loxo jot seen gannaaw, maanaam seen poos daal xaw a fees. Ñuy ñaan ndimbal ngir mbokk jullit mën leen dimbale. Ah, bu ko defee rek nettali si la amee borom la gën a yombee. Ah, ñu bàyyi suñu yaay yi rek mu nuyoo, waaye itam waxaale soxlam, mbokk yi koy seetaan mën a xam lu waral muy yalwaan. Yaay booy, mbokk yi ñu ngi lay déglu fii si Mahmoud TV.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokki jullit yi, nuyu mbokki taalibe yi. Waa li waral sama teewaay fii ci diwaanu Koki, ci daara ju tedd ji, damaa nag sama benn rakk boo xam ne si dafa néew doole, dafa nekk handicapé. Damay ànd ak chaque année may ñëw ci siyaar bi di sàkku ndimbal. Wax dëgg Yàlla, bi ma dali ñëw ci siyaar bi ba léegi xeebuma siyaar bi, ndax barke Alxuraan ni muy walloo jullit Yàlla yi mi ma koy walloo. Ndax bu ma fi jógee, su ma demee danaa fi jële loo xam si dinaa ci yor ba yoraale ci sama mbokki jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan bi ma jóge. Xanaa kon Alxuraan law na, Alxuraan wuyu na boroom. Waaw, kon nag léegi man ba mu ñëwee dama ko daa indi fii mu yelwaan, waaye xam nga man dara jotuma léegi ma ànd ak sama bagage yi nga xam ne mooy cafetière yi may jaayale ataaya ak café. Léegi su ma paree moom mu toog mu toogee yalwaan, su ma paree maa koy yóbbu. Maa ngi ñaan daal ci barke Alxuraan, su ngeen ñu mënee dimbali ñi nga xam ne si ñoo yor handicapé yi, ci barke Alxuraan bi tedd ji, ngeen dimbali ñu. Ndax xam nga ne fii képp ku fi toog naan yaa ngi yalwaan, boo sañoon danga mën sa bopp bay daan sa doole di liggéey di ñaq. Waaye comme que demee na noonu, te li ñu yaakaar lépp ci Alxuraan lañ ko yaakaar, Yàlla nañu barke Alxuraan woon ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man daal loolu moo ci doon samay kàddu. Kon sëñ bi daal noonu laa koy waxee, képp ku ci mën a dimbali, jàpp ci néew gi doole yi, soo ci mënee jàpp sa 15 loxo, képp koo ne koo nga xam ne néew gi doole la, muy cër bu mën nekk ci yow, dal na ko Yàlla saafara. Ndax boo sañoon du la dal, mais ñoo ngi koy ñaan ci barke Alxuraan, yal na Yàlla saafara, yal na Yàlla saafara, yal na sa Yàlla saafara. Ñun tamit amuñu seen fay, ñu ngi leen di fay. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay ci barke Seydina. Loolu laa ci amoon lu koy sax.
Macha Allah.
Kii Buubu Sall di sama rak, ñoo bokk ndey ak baay, ñoo ngi dëkk diwaanu Louga. Waaw, léegi Buubu Louga man maa koy téléphone.
Asalaamaaleykum.
Macha Allah, mbokk yi, ñu xam ne suñu yaay ji kat, kàddu yi mu fi wax neex naa dégg. Dañ leen wan itam Buuba, ngeen gis ko ci écran bi, xam ne mënul dem di liggéey, mënul dem di jaayi, mënul dem di def li nga xam ne moom mooy marché ambulant, waaye lu mu mën rek moom moo di yalwaan. Tax xam ngeen ni kat Yàlla nattoo na ko loolu, bu ko defee rek ñu jëm ko dimbale. Waaye yaay booy, Buuba mii ku ko bëgg dimbale, si yenn numéro téléphone la mën a woote wala envoyé si Wave wala Orange Money ngir mën koo jàppale moom Buuba?
Waa, après ma jox la sama numéro.
Incha Allah, bu ko defee après da ngay génne téléphone bi, ngay wax numéro bi, wala nga génne numéro bi, may wax ngay dégg, mbokk yi rek seenaan dégg ko. Incha Allah ñu affiché ko ci écran bi, ñëpp mën koo gis, mën a xam ne numéro bii lañ la mën a jotee pour mën a dimbale si mbokkum jullit mi di Buuba, nga xamante Yàlla moo ko nattoo ak laago. Te ku nekk si yéen ngeen xam ne kat lu ko Yàlla nattoo jommul kenn. Gis neen ki yoroon ay tànk, jékki-jékki Yàlla nattoo ko mu accident wala leneen, ñu dagg ay tànkam. Gis neen ku yor ay tànk mu jëm ba jëmu jamono jebet, ñu dagg tànkam wala loxoom. Kon nit da ngay judduwaale, waaye itam day dab nit. Kon buñ bëggee lépp loo xam ne Yàlla nattoo na ko nit mu musal mu si, wala buñ ko amee tamit ñu am ku ñu wallu, dañuy wallu ñuñ tene. Li ñu leen walloo nag mooy numéro yi mu nar a joxe, incha Allah, ku ko man moom mu ngi nii xewu dara, bu xewoon dara dana dem wutee ko beneen domaine boo xam ne Yàlla du ko soob. Waaye ñëw na di laaj mbokk jullit. Léeg-léeg da nga gis ku yelawaan, nit ñëw jox ko juróom, da koy jël, di jox ko bekk sukar mu jël ko, waaye nit jox ko, nit jox ko, lu ko nit jox mu jël ko, ndax yitte woon na ko. Waaye ñi xam ne bekk sukar yooyu noonu, wala dugub bi ngay jox, wala ceeb bi, wala mbiskit yi ngay jox, am na lu ko ëpp solo fuuf, te moo di xaalis. Ndax xaalis boobu ci la mën a jënd dundam, si la mën a faj soxlam, si la mën a sol yére, si la mën a faj location, si la mën a fayee li nga xam ne mooy courant, si la mën a fayee li nga xam ne mooy ndox. Kon nag mbokk yi, nañ ko dimbale te Yàlla tax. Lan ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan?
Waa, dëgg la sax, doguma la. Buuba mi yaay rek la dese ak man mi kese. Ñuy ñaan mbokk jullit yi, mbokk jullit yi, képp ku ci mën a jàpp barke Alxuraan, ñoo ngi ñaan ak Buuba mi sama rakk muy dem, fu muy man ci dem maa ko yóbbu, amul tànk, day raam même bu doon dem ci waale na sax puus puus bi la koy. Ma demee foofa soxla dafa bari, damay woo jullit Yàlla yi ñu seen xol rafet na, jàppale ma ci. Am na rakk ji ma ne moom ñu tuddee ko Umu Xayri Si, moom tamit day raam ci kër mais daan ay handicapé kese la ñu wàcc taawam. Képp ku ci mën a jàpp ci barke Alxuraan ak mboolem jullit ku mën a dimbali, képp ku def handicapé, yal na la Yàlla dimbali, yal na la Yàlla jàpp ci barke Alxuraan. Loolu laa ci amoon léegi ma jox la numéro.
Macha Allah, bu ko defee nga génne téléphone bi, ñu xool numéro bi ngir mbokk jullit yi def te Yàlla tax. Mbokk jullit yi nga xamante ni yéen a ngi gis lii nii, amul kenn ku nekk si yéen bëgg a toog si mbedd yi di lawal, amul kenn ku nekk si yéen bëgg a doon handicapé, amul kenn ku nekk si yéen bëgg a tàllal loxo di ñaan. Ñii di ko def ay góor leen, waaye Yàlla moo leen natt. Yàlla natt na leen, ñu wëlbatiku nangoo natt bi, waaye di wëlbatiku di ñaan ndimbal ñi nga xam ne ñoom ñooy jaamu Yàlla yi. Comme ni ma ko waxee sànq, bëri na domaine yu nit mën a jaar ci jamono bii am xaalis bu bëri, waaye du leew, du baax. Comme ñoom mënuñoo liggéey, wala moom mën na liggéey, waaye mbokkam yi nii Yàlla nattoo leen li nga xam ne moom mooy handicapé, mënuñoo liggéey, mu fas yéene tàllal loxoom ñi nga xam ne ñooy jullit Yàlla yi. Kon kookee bëgg na def ndigalu Yàlla, waaye bëgg na bàyyi ay teram. Bu ko defee ma xool numéro bi, mokkal nga numéro bi? Waaw, waxal ñu dégg.
Léegi da ngay def 76.
Waaw.
76, 76 350 04 91.
Waxal.
76 350 04 91.
Incha Allah.
Loolu moo nekkoon numéro bi nga xam ne ngeen koy jot Buuba. Moo nekk tamit Kiw Wave, sama Wave.
Sa numéro yaay. Macha Allah. Kon numéro bi ñu ko mën a jotee pour dimbale mbokk mi di Buuba mooy 76 350 04 91. Ma bamtuwaat ko mu dégg ko: 76 350 04 91. Kon mbokk yi, ñu xam ne nañ ko dimbale te Yàlla tax. Defaluñ ko Buuba mi, waaye seen bopp lañ koy defal, ndax moom fayul, Buuba fayul, Yàlla mooy fay. Te fayu Yàlla kat mooy gën ci fay, moo ëpp doole ci fay. Kon ñu wan leen si image yi kan mooy Buuba. Buuba, lan ngay wax ñu lay seetaan pour ñu dimbale?
Man dama ma dimbali leen.
Dimbale leen. Kon mbokk yi, incha Allah dinañ fexe ba ku si nekk def kéem kàttanam man laa dimbale yow Buuba. Ba nga dajale yelwaan ba léegi, ndax mën nga si dajale loo xam ne mën na la dimbale?
Li ma am man bariwul.
Tuuti la, te ku nekk gis na ko, xëy na mag la. Ñaataat nga am, Buuba?
Am naa benn 20 at.
Comme am na 23 ans ba léegi Yàlla nattoo ko ni ñu ko nattoo nii, ku nekk gis na ko si image yi. Mënulu boppam dara, waaye ba mu dalee yelwaan ba léegi 23 ans, Sénégal ñu ne 95% de musulmans, boobu ba léegi mënul am lu dajale li nga xamante ne mën na si dundal boppam. Comme li ma wax sànq rek, mbokk yi, daa mel ni duñ nangoo saraxe lu am solo, te sarax na li si gën mooy nga gën a xool li gën a am solo nga joxe ko. Amul kenn ku bëgg si yéen koo xamante ni xale yi sax ñaanatuñ juróom. Bu ñu xoolee boolem bi nii, juróomi dërëm lañ fi fekk. Kon mbokk jullit yi, nañ dimbale Buuba, dimbale ko te Yàlla tax, fexe mu dajale loo xamante ni dina ko mën a dundal, waaye itam mu mën see ibbi bitik boo xamante ni sax magam bu jigéen bi dina si mën a jaay di daan dooleem ba nga xam ne Buuba doon waratu bu suuf si di génn di dem fenn. Jullit Yàlla yi, man ngeen ko, nañ ko dimbale te Yàlla tax. La ngay wax ñu lay seetaan fii si Makhou TV.
Xanaa dootuma yor di génn di dem, toog benn place moom daa mi bi daa metti, toog di wàcc am.
Bëggatul di war puus bi, di dugg oto di dem ci bërëb yi nekk di dem di yalwaani, ndax amul kenn ku ko bëgg. Métti na lool, waaye du ci jëlee lu bëri. Xëy na sax bërëb bu mu dem rek, lu mu koy jëlee mooy loo xamante da koy mën a dundee rek ba jógee fa. Kon mbokk yi, mbokk yi, mbokk yi, nañ ko dimbale te Yàlla tax. Buuba joxe na numéro yoo xamante ni si leen la war a numéro. Kon nag mbokk yi, ñoo àndandoo déglu ko. Kàddu yooyee mu yëkkati de mooy li nga xamante ni moom la wax ne mooy lu ko dal. Ki nga xamante ni moom la yalwaanal di rakkam, dégg nañ ko suñu micro, waaye waxam tax koo leer. Ñi taataan kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko. Kon nag mbokk yi, dégg nañ ko, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko moo di ku ko dimbalee la bëgg ndax mu bàyyi yalwaan bi, gënalul ko. Te jàpp naa ne bu fekkente ni jullit Yàlla yi jug neen ba dimbale magam jii nii, fu mu jëm di jaay di ko yóbbaale, waaye daje bu am mu yóbbu ko fa ngir muy kooku di sàkku ndimbal di rakam, moom itam muy tàllal loxo di liggéey ci li nga xam ne moo jëm si jaayum kafe googu. Ko dimbale woon ba mu am place boo xamante ni dina si mën a liggéey, muy génn xaalis bu xaw a takku, magam rakam boobule du sàkkoot ndimbal. Émission bi nag di Yelwaan, ñu ngi ko jagleel daara yi ak mbokk yoo xamante ni Yàlla day ne nattoo jotuñ seen ginnaaw, maanaam seen loxo jot seen ginnaaw, seen am am matul wala doyul. Ñu xam ne daal loolu rek a tax ñu créé émission bi. Kii lañ si àndaloon tey, di leen wax ne ngeen wéy di abonné, di activer cloche notification bi, waaye di sàkku si yow mi nga xamante yaa ngi seetaan vidéo bi nga partagé ko jullitu Yàlla yëpp ngir ñu jot si. Bu ko defee ñu gën di topp suñu programme, waaye di siiwul journal daara bi itam ak lu jëm si émission bii nii di Yelwaan ak li nga xamante ni moom moo jëm
Si émission Sama Jaar Jaar ak émission bi nga xamante ni moom mooy Leeru Diine ji. Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu yëkkati jotaay bi ba beneen numéro émission. Jaa ngeen jëf.